Jaaraama Ndey Seynabu Njaay di soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa njare njaay, saw nga ñi rot na yaa texe.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen dalalaat ak jàmm seen émission bi di ëttu Maam Seynabou Ndiaye, seen chaîne Jazboul Mouride. Ëttu Maam Seynabou Ndiaye nag dikkaat ni ngeen ko xamee ak ni ñu leen ko waxee woon ci ay waxtaan yoo xamante ni daa jëm ci soxna yi, maanaam ci wàllum jukko, ci wàllum doxin ak ci wàllum yoon wi. Di nuyu ak a ñaanal sëñ Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou mi toogee toogaay sëñ Touba, mu yàgg fi lool te wér, Mbacké balay sa buri. Di jàllale nuyoo geeg cant geeg ñaan gi Baye Fallam bu mag ba di Serigne Cheikh Jëmmu Fall, moom mi toogee toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki taalibe yi, ni ñu leen ko waxee woon, seen ëttu Maam Seynabou Ndiaye nag di dalal ay soxna yoo xamante ne ay jàmbaar lañu, soxna yoo xamante ni dañuy liggéey, soxna yoo xamante ni dañoo am pas-pas loolu ci yoon wi. Ñu dalal fi tey ki nga xamante ni ñëpp ràññee nañ ko ci yoon wi, muy soxna Kiné Saliou. Soxna Kiné Saliou, siyaar nañ la bu baax a baax a baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall babil muridina wal muridaat. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñu ngi nuyu bu baax sunu nuyoo ak sunu ziyaar, ñu tàmbalee ko ci ki fi nekkal Cheikhul Xadim, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér te nu ànd kook moom. Waaye di ko ñaanal Baay Faalam bu mag ba ka nga xam ne ndigal rek lay déglu saa su ne, muy Serigne Cheikh Jëmb Fall moom Maam Modou Moussa Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall babil muridina wal muridaat. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di la nuyu bu baax soxna maam say.
Waaye tey nag ku ne xam na ni soxna yëpp dañoo yéene liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul, waaye liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Maam Seynabou Ndiaye nag buñ ko waxee, maanaam ëttu maam Seynabou Ndiaye bi lañ koy waxtaanee ci ab liggéeyam, waaye loolu lépp da ko jaaral ci Cheikhul Khadim al Moussa di ko tarbiyu, waaye jëmmi maam soxna Jaaratulaahi, ndax ku ne xam na ni màggalam maam soxna Jaaratulaahi lay sant. Waaye foofu rek la ñuy jóge ngir waxtaane ñoom seeni jikko ak seeni xar baax.
Soxna maam Seynabou Ndiaye kan lay sant? Maam Mariama Bousso Jaaratulaahi, ki nga xam ne moo nu indil sunu yaakaari tey ak ëllëg, ka nga xam ne moo dund dund bu gàtt ba lool waaye bari njariñ lool, muy 33 at mu dund ko moom soxna Jaaratulaahi Mariama Bousso, doomi sëriñ Ahmadou Bousso ak maam Astawaalo Mbàkke, di ko tedd, di ko baax, koo xam ne ñun gisuñu Sayyidatuna Aïsa, fekkewuñ ko, fekkewuñu Sayyidatuna Hadija bintu Xuwaylit, waaye ñun jigéeni jullit, rawatina jigéeni murit, rawatina jigéenu taalibe, li ñu war a roy mooy sunu maam yu tedd yooyu, muy soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso ak Baay Faalam boobu yi di maam Seynabou Njaay. Kon boo tàmbalee foofu ak jamono bi ni mu yàqoo ak jigéen, ndéem xam na boppam, mooy magasin Yàlla yi muy denc ay sekkareem. Ndax ku fi baax nu lay tudd rek, jigéen jaar na, jaar nga ci jigéen ba ñëw àdduna. Moo tax jigéen bu xamee boppam dana fonk boppam te sàmm boppam te fegu te doon ab taalibe bu dëggu boo xam ne nga xam ne valeur pire mooy jigéen. Jigéen mooy àdduna. Jigéen su baaxee baaxal àdduna jag, bu yàqoo yàq àdduna yàqu. Ndax jigéen mooy yaay, mooy des ci kër. Góor lu mu baax baax bu xëyee day dem bàyyi jigéen ak tut tànk, te tut tànk nag wal baladu tayyibun yaxruju nabatu bi izni rabbihim. Doom su ganee àdduna, ndey ja mooy jël njëmbat la di ko jubbanti laata muy màgg. Ndax garab bu tooyee soo ko dee jubbanti, bu yàggee dana jaar ca yoon wa. Te ku nekk dégg na sunu maam Jaaratullaahi Mariama Bousso ci at yu néew yu sëriñ bi amoon ci Zahir, mu naan ko inna mina da'ba saalihiina xiyaamu layli. Bokk na ca góor Yàlla yee da lañ daan rawantee mooy di taxaw naafil la guddi, di topp seen borom, di ko kennal. Ndeem soxna moo wax loolu doomam ji nga xam ne kenn xamul lu mu doon, ndax sëriñ bi moo bind wax ne lamma ayaati lil ayaati laahi. Kon kiimaan la ci kiimaani Yàlla yi. Sëriñ Tuubaa du ku nuy xam, waaye nag Yàlla da koo jaarale ci soxna su tedd, muy soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso.
Nga xam ne mi ngi jàngee alxuraan wattoo ko ci waajuram bu jigéen muy soxna Sawaalo Mbàkke. Te moom ñu bari jànge nañ ci moom ndax tengaada la daan sol di solub jàllaa bi, waaye ñu bari mokkale nañ ci moom soxna Maam Say. Kon xam nga jigéen yàgg naa am ndam. Jigéen yàgg naa am ndam ci Sayyidatuna Xadija bintu Xuwaylid. Ba nga xamee ne bii Yàlla boole na ko ak Sayyiduna Muhammad te mu mag ko ca ay at. Waaye bu ko boolewaan ak jaamam ba ñuy wax Maysarata, ñu ànd dem di jaay ca marché ba. Maysara moo njëkk a seetlu Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ca at yu néew yooyee. Su daan dox ci naaj am lu koy keral. Mu bàyyi ko xel lool. Su yonent bi demaan jaay, lu mu jaay mooy njëkk a jeexal. Te su ñëwaan ci marché bi fekk ñu daaj benn prix, prix boobee lay jaayee. Bu paree la nga xam ne tegu na ca, ku nekk mu wër la delloo la ko ne la liñ doon jaayee kat laa doon bañ a yàq ci marché bi. Ndax moo tax jigéen fi ne boo fekkee sa mbokkum jullit waxaale dara bay bëgg a fay, nga ñëw fay lu ëpp jënd, loolu dafa araam ci ab jullit mu def ko. Loolu yonent bi daan daw muy bénéfice bu ëpp. Looloo tax mu daan topp nit ñi di leen delloo li ëpp ci leen ko jaayloo. Ba mu doxee noonu dox noonu ba nga xam ne Yàlla dogal na Sayyidatuna Xadija gis Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu nekk nit ku wóor, ku jub. Li tax jigéen saa su ne mooy njëkk a feeñal xar baax, bala ko daan feeñu di ko feeñu, Sayyidatuna Xadija daf ko wax ne bàyyil ma muri sama bopp. Su ma ko muree te muy ñëw nga xam ne kat lii moom seytaane la, waaye su ma ko muuree mu ñëw nga xam ne kii kon ku Yàlla yónni la. Kon moo njëkk a seetlu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mursal la, dañ koy yónni, moom Xadija bintu Xuwaylid. Mu nekkoon ku riche, ku bari alal ci Màkka, waaye nag riche ga yëpp mu jàllale ko ci ginnaawam, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yónni kookii nga xam ne mooy ab xaritam pour mu ndéeg, pour mu doon borom këram. Te booba magee na ko 15 at. Kon xam nga jigéen yàgg naa def ndam. Ci gàttal rek, ndax xam naa suñ ko toppee ba mu gudd, émission bi day dem ba dana am feneen fu mu jëm. Dama lay tàmbalil ci jigéen ñu baax ñooñu rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne Sayyidatuna Aïcha, su ngeen bëggee xam-xam bu leer, laaj leen ko jigéen ju gàtt ju xees ji, lu mu war a xam-xam na ko. Te mooy doomu Abu Bakrin Siddiq mi nga xam ne moo doon xaritu yonent bi. Boo déggee ñu naan ko Abu Bakrin, moom la yonent bi jëloon mu nekk jànq. Moo tax ñu naan ko baayu jànq bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ko ci at yu néew, 13 at, jël ko mu nekk xale. Waaye muy xaritam lool, ndax xam-xam bi yonent bi sol ci Sayyidatuna Aïcha bari na ba xaddis yu bari nga gis ñu wàcc ci moom la jaar. Moo tax yonent bi da ko bëggoon, da ko daan tëgal, di ko yenu, di ko nax, di ko neexal ngir bañ rek mu am jiixi jaaxa. Nga ñëw fii ci Touba, te it lislaam jigéen a njëkk a tuur deretam. Waa jigéen a njëkk a tuur deretam ci lislaam, njëkk a jaayante. Nga ñëw Touba, sunu yaakaar tey ak ëllëg, jigéen a njëkk a jaayante, moo njëkk a tuur joxe ba kanam, muy soxna Aminata Lo, way juru Cheikh Mamadul Moustapha ak Cheikh Mamadou Lamine Bara. Keroog bi dogal bi wàccee, ñetti ruu yi kenn mënu cee bañ a dem, il faut que kenn dem. Maam Ami Awa Bousso dafa tëb ne soxna Aminata Lo bàyyil ma dem. Soxna Aminata Lo ne ko bàyyil ma dem, ndax xam naa ne su ma fi bàyyee Baara, bàyyi laa sëñ Fallou Mbàkke mi borom weer wi, di nga leen mën a yor. Te Cheikhul Khadim day tàmbali, te xam naa ne fa mu jëm nun sunu ruu dem moo gën ak ruwam dem. Ci la sëriñ bi taxawal julli, laata muy sëlmal ndox suuf laal ko, mu wàcc liggéey. Te sëriñ bi bu daan julli, ku taxaw ci kanamam sax du la gis, ndax topp boroomam ak wéetal ko. Ndax sëriñ Tuubaa nag moom àddina, moom àllaaxira. Moo ko wax ci mbindam ne malakani dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaar. Moo ma leen ma àdduna ak àllaaxira, ak li ci biir àdduna ak li ci biir àllaaxira. Ñu ne ko ndax Mbàkke foofu nga yem? Mu ne jàkka yeeg jumaa yi sax luñ ci jullee te man lañ koy fay. Moo tax sunu yaakaar ja maam Cheikh Ibrahima Fall ki wone ak taalibe, ba mu gisee jumaa lu mel ni jàkka, mu laaj lii lan la. Ñu ne ko lii de jàkka la Fall. Mu ne lu ngeen fi def? Ñu ne jaamu Yàlla. Mu ne ñaata yoon ci bis bi? Ñu ne ko juróomi yoon. Mu ne addoom yéen nay ngeen de, ponkal mu tel ni Yàlla sunu boroom, ngeen defar seeni kër ba mu jag, defar ko néeg sii di ci ñëw juróomi waxtu. Yàlla da ngay saxoog moom, dëkkoog moom, mu ne fi yow nga ne ci moom. Moo tax Cheikh Ibra du ku nuy xam. Moo tax maam Seynabou Ndiaye mii borom daara ji, ni mu jaayantee ba am Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridi ak maam Saliou Fall sunu yaay, sunu xarit ba, borom daarul xafoor, buñ ci yemoon rek mu ne. Kon maam Seynabou Ndiaye du ko ndaw.
Waaye nag ka muy sant mooy kan? Maam Jaaratullaahi. Ki nga xam ne nag li ñuy wax dem kër biñ ne dañ koy yóbbu kër, mu dem kër Maam Mor Anta Sali. Lal romb jaan gi comme ni nu ko baaxoo ci sunu daara, kuy dem kër dañ lay muur woo ñëpp ñu lay yedd boo demee defel nii defel nii. Xam nañ ne Maam Jaaratullaahi Mariama Bousso koo xam ne alxuraan rek nga dëkkool mooy sa xarit, nga jàng ko mokkal ko 13 at nga bindu kaamil te jàng ko ci sa wayjur, xam nga ne du ko nu yedd boo demee defeel nii. Te laata loolu Maam Anta Njaay Mbàkke mi gis soxna Jaara ba xemmem ko, nan la def ba gis xemmem soxna Jaara? Ndax Maam Anta Njaay Mbàkke dafa wàcce si woon ab gan di ko wàcceel càmmiñam Maam Mor Anta Sali, gan ga ñëwut, mu xool borom këram bi di magam ñu bokk baay, mu ne ndax araam naa ko? Ñu ne ko araamoo ku koy mën nga fee dugg. Mu ne duma seetaan gàcce gi di ko dal, nan ma tàbbal ci néeg ma doon gan gi. Looloo indi Maam Anta Njaay Mbàkke kër Maam Mor Anta Sali. Mu dem kër bàjjana Maam Asta Waalo Mbàkke, gis fa Mariama Bousso mu mokkal alxuraan, mokkal ko lool lool lool, di taxaw di naafila, di ko toj, man bayaan, man arul, man feq, man lépp lu nit di xam ci xam-xam mu mën ko ci waajuram mu sell woowu Maam Asta Waalo. Mu xemmem ko rek, gis na borom këram muy sëriñ daara di ko yiw di ko baax, mu namm Mariama Bousso ñëw dëkk ak borom këram. Kon Maam Anta Njaay kon réerawul la ko dugaloon ca kër ga.
Dëgg la.
Ndax comme wàcce woon bañ gàccee taxoon mu dugg. Indiwaat na ndam ci yoonu murit, ndax moo jaayante doomi bàjjanam bi.
Liñ naan daa Maam Anta Njaay Mbàkke maanaam dafa di soxna soo xamante ni daa am ba pare bokk.
Aha, mooy yoonu murit.
Waaye nee nañ maam soxna Jaaratulaahi bi muy ñëw kër Maam Mor Anta Sali dafa fekkoon ay soxna yoo xamante ni danoo mënoon jaamu yàlla, waaye ñu amoon cër ci suñu borom la. Waaye moom mu teey rek dem nekk troisième position.
Mu ngoog.
Waaye bi mu ñëwee da leen fekk ak seeni jikko yu sell ak seeni doxalin. Moom mu indi doxalinu boppam. Waaye ci at wu gàtt mu dox ci loo xamante ni ba dafay am ak màggal. Muy jikkoy sell yoo xamante ni soxna yi war nañ cee root ci jamono ji.
Maam Anta Njaay buñ ci yemoon rek soxna Maam Seynabou Njaay day doyub jàngat, ndax ki nga xam ne sa mbokkum daara moo am doom, nga dégg way juram wu góor di dénk doomam naan ko kee way juram di dénk boppam day du ko nuy xam. Ndax Maam Mor Anta Sali boobu mi ngi ci wàccaay, muy dénk Cheikhul Xaddim boppam ne ko yomal xiyaam geenu jëm day xam naa ne koo fa mënal dara dana mucc, ma bëgg laa dénk sama bopp ndax xam naa ne yomal xiyaam am nga fa cër bu rëy te dama ragal sawara. Sëriñ bu mag bi taxaw ci wetam di ko ñaanal di làmb ay cëram. Maam Anta Njaay indi laax bi ba ci bunt bi sukk dégg kàddu gi, dal di wax doomam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ne ko dawal ca sa mag ja bu la ca kenn njëkk. Loolu ku yor kujje gi xew ci réew mi doo ko def, ndax danga naan sama doom ak diwkat ñoo bokk baay te gënuma ndey.
Dëgg la.
Te waajuram cër borom cër la. Maam Anta Njaay Mbàkke Borom cër la.
borom cër la. Daa am bokk.
Ndax cër ga mu am moo tax mu sàkku soxna Jaara mu ñëw ci kër Maam Mor Anta Sali. Keroog ba soxna Jaara di ñëw lal romb jaan gi ñuy wax ak a dénkaane boo demee defal nii, def ne nañ ko jox kaamilu alxuraan. Ñu indi kaamilu alxuraan, Maam Jaara Buso ne ko gay yem ci suratu Azab aaya 76, yem ci wa maa kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi xaatim.
Cey.
Soxna Jaara daal di tuur xéewal. Ñu ne Mariama lan la? Mu ne ñime naa fa ma jëm, bëgg naa ko, waaye dama ubbi kaamil bi yam ci fi si yàlla sunu borom neex ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Muhammad ibnu Abdullah mooy xaatimi nabi ne moom la mujjee yónni. Loolu laay tuur xéewal ndax damaa naroon a giñ fa ma jëm dinaa fa am ab yonent. Waaye comme yonent yi jeex na, yàlla wax na ko ci alxuraan, fa ma jëm dinaa fa am doom joo xam ne ku tudd yonent bi tudd sama doom. Moo tax ñi réere mbir di wax Sëñ Tuubaa lañ tudd, dañ ko tuddee, moo tuddee boppam garaatu xaadimu rasul. Déedéet, yàlla la soob mu tàppeel ko ko rasul lay signé ko, ndax foofa la ko ko tàppeele. Xaadimu rasul ku bindoon ki gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam adresse di ko indi fii Sénégal, bu dikkee Sëñ Muntaxaa koy jàng. Ndax li tax maamam moo wax ne mahab mahabbatiyal muxtaari sayidina hubbul maxaaniya wal axlina wal walada. Ñu ne ko ndax fa nga yem? Mu ne déedéet, dammi wa ahli wa awlaadi fi daa lahu abdan xaddiman lahu muskaana li sanada.
Bëgg gi ma bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tàqale na ma ak bëgg doom, tàqale na ma ak bëgg alal, tàqale na ma ak bëgg àdduna ak di ci biiram. Ñu ne ko fa nga yem, mu ne déedéet, sama deret, sama yàpp yaram, sama njaboot lépp jox naa ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Deseetuma dara man Ahmadul Xadim. Moo tax Cheikhul Xadim du ku nuy xam, waaye ñooñam it du ñu ñuy xam.
Dëgg la.
Kook Cheikhul Xadim sax yow mii soxna maam say doo ku nuy xam.
Déedéet.
Boo xamee sa bopp. Ndax nag jigéen bu xamee boppam, xam fi ko Yàlla sàkke ak fi mu ko indee ci àdduna, ak nan lañ def ba boole ñu ñu nekk ay taalibe Sëñ Bamba, looloo jëre lijjanti. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla da ko ne tànnal, mu tànn ba noppi, mu gëstu suñu waa ji ne ko tànnal, mu ne ko duma tànn lii Rasul lay tànn, ci lay tànnaat sama ñooñ.
Ndax ak bëgg.
Moo tax bëgg sëriñ bi ndimbal la, jagle la, waaye du am alalay tax a bëgg sëriñ bi.
Cey. Cey.
Nit ñi nag dañoo réere, ndax ko am alal woote ci sëriñ bi ñu topp la, bàyyi borom baatin, te borom baatin ak borom bëtineen bokkut. Alal nag mën naa dugal nit fu ne, am am yi bare na, woote yi bari na, waaye fi dara ne ndax xàmmee nan ko. Bis bu ne saa su ne nit romb fu dara ne, jëm fu dara newul, ne fa di fa rey boppam te dara newu fa. Te Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu baax ma moo ne woon ëllëg yowmal xiyaam dina topp nit di ko yaakaar fekk dara nekku fa, borom bàmmeel ba ñu ngi koy mbugal. Kon fi dara ne nañ ko xam.
Waaye rek damay ñëwaat ci li nga xamante ni mooy ak ndigal. Lépp da ko tënkoon ci ndigal. Maam Mor Anta Sali li nga xamante ne nekkoon na ko maam Soxna Jaaratulaahi ci biir këram googee, comme ni may waxee naan fekkoon na fa ay soxna, waaye jaayante na fa ba am ak màggal. Muy loo xamante ni da ko liggéey ci diir bu gàtt, waaye lépp da koo tënkoon ci ndigal ba nga xamante ni Cheikhul Khadim al Mustafa yaakaari jaam ñi. Ma bëgg nag ñu ñëw ci nga xamante mooy société bi tey ak ni mu doxee ak soxna yi. Topp sa borom kër, topp ci ay waam ak nu mu mënti doon nag, waaye nag jaarale ko ci royukaay yi nga xamante ni mooy soxna Jaaratulaahi ak maam Seynabou Ndiaye. Waaw, maam Seynabou Ndiaye moom ku ne xam na ne dégg na lu nekk, dund na lu nekk, waaw, te jaar na fu nekk it, waaw, ci seeni lépp rek ñu tënkoon ko ci ñoom ci ak ndigal.
Waaw soxna maam say, loolu lu am solo la, fi nga ñëwaatee lu am solo la, ndax baatu ndigal ak ndugal xaw naa niru nun koy binde, waaye nag bii daa jëm fii, bii jëm fee, ndax soo xoolee xaraf yi sax noo tolloo. Waaye ndigal maam Sharafa la ni woon caabi la, bu yéesee du ubbi, bu ëppee du ubbi, te soo ko yootaanee yàq kànnaar ba. Moo tax ndigal am solo. Ndigal soo ca saxee te muy fu jub fu baax, ndax li ma la wax léegi ne la nit ñaa ngi romb fi dara ne, jëm fa dara newut, ngir am riir ak poñitum àdduna ak am-am. Moo tax léeg-léeg sax nit ñi di jaamu xaalis, ndax jaamu xaalis mooy ku yor say dara rek toog yor sa alal di ko jox nit ñi, ñu defe ne dara nga yor fekk yoroo dara. Yow mi dongo bi raam ci moom yaa ko ëpp baatin fop. Moo tax nit ñi war a xàmmee ndigal ak ndugal. Te ki jëm fi dara newut nag na la leer ne fa mu jëm ëllëg rek fa ngay mën a jëm. Mi ngi mel ni nga fab sa alal jëf ko fu jëfuwut, jëf ko fu jëfuwut. Mi ngi mel ni addi Sëñ Tuubaa ñu jox la ko mu lew doom, nga fab ko jox ko koo xam ne fa mu ko jëmee leer na la ne fee safaan la. Moo tax addiye dafa foor, ndax nag nit ñi dañoo war a yeewu nag, ndax yeewu jot na. Ndax nag mi ngi bëgg a yàgg. Te Sëñ Tuubaa dañu woon may na ma dalum lislaam, sëf leen ma, jóor leen ma, dinaa ko jaam. Loolu moo dal maam Seynabou Ndiaye ci yoonu murit, dal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax saa su ne nga dégg ñu ne Bamba ji ba muy door dañ ne woon lii du sori, waaye ñi ne woon di sori seen taw jébbalu na. Tey jii murit lu mu baax baax ak noo mën a mel gëm Sëñ Bamba, boo safut Cheikh Rafal sag murit kenn du ko ràññee. Ndax nag murit bu mag bi mooy baabil muridina wal muridaat. Jëwriñ ju mag jee Cheikh Rafal, jëwriñ ju mag ji, murit bu mag bi nga xam ne buggutoon bañul ku dul Cheikhul Khadim. Ndax nag moom xàmmeewul sawara sax ak àjjana, moom Cheikh Rafal rek Sëñ Tuubaa rek la bëgg ne ko dann rek. Moo tax ba mu joxee maam Modou Moussa Fall ne ko moom Cheikhul Khadim defaral ma mbaar, Cheikh Ibra dégg ko dal di koy ronu jiitu ko dikk daane ay bagage ngir defaral Cheikhul Khadim mbaar. Sëñ Tuubaa ba mu déggee yëngu yi dana ana kooku, ñu ne maam Cheikh Fall day fi indi ay bagage.
Mu ne lu mu koy def, ñu ne mbaar mi daa mel ni mbaar lay defal de. Mu ne nee leen ko waxuma ko, Moodu Moustapha Fall mosam laa wax.
Cay.
Maam Seera Fall daanub jël na xeexee aman su ma ñëw àddina sax ba fee am ay doom ba ni ma tudd ko tudd. Pas-pas boobu da nga koy xool ak yéeg googu nga xam ne bëggoo sax ku dox sa diggante ak sa sëriñ. Bi mu dikkee ni Omar Ibnu Xattaab defoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku talal say tànk ma cor ko, ku toog ak yonent bi tolloog moom ma yëkkati la, rend la, tàqale sa bopp ak sa baat. Maam Seera Fall bi mu ñëwee dafa jox valeur Sëriñ Touba, valeur bi mu am la ko jox. Moo tax ba naar ba dikkee di laaj Sëriñ Touba naan ko ni nga baaxee, ni nga mel ak ni ngay jaamoo Yàlla ànd ak ku dul julli du woor. Sëriñ Touba da koo tontu, da ko ne baal ba guddi ba suba ma tontu la. Ba naar ba tëddee ba guddi gis Cheikh Ibrahima Fall fa mu ko gis di laaj kii kan la ak ku war a toog ci chaise bi, ñu ne ko ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall Babil Muridina wal Muridaat. Nes tuuti maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw, naar bi xëy xamul nu muy wax, mu jaaxle, mu jaaxle ci Cheikh Ibra. Moom du ku nuy xam.
Cay.
Maanaam boo bëggee jaxasoo sax nag wala nga lëj, duggal ci Cheikh Ibra Fall rek nga jëm koo lijjanti.
Cay.
Da ngay daal di lëj nag, ndax moom Sëñ Tuubaa rek ka am Cheikh Ibra.
Yor na de.
Léegi sax nag da ngay dégg ci kër yeneen yi sax ñu naan diwoy Baay Faalu diw. Ba ci jigéen ji sëy ci biir kër, ki nangoo doon Baay Faal mooy gën a saf xorom.
Dëgg la.
Mooy gën a safe, mooy gën a neex, mooy dàquk ay.
Ndax day sawar.
Waaw.
Ñeme xidma.
Ak Baay Faal.
Waaw, loo ko sant du
Day xoromu. Ab Baay Faal day njaxlaf. Ab Baay Faal du bëgg du bañ. Du ne diis na, du ne tàng na, du ne nooy na, du ne wow na. Boo nee nooy na mu ne nepp, nga ne wow na mu ne koŋ, nga ne tooy na mu ne xeeb. Loolu mooy ndigal. Ba tey génn goo ndigal. Ndigal mooy bala ngaa génn sax sa buntu kër teg sa tànk ni ko lislaam diglee, nga ni sa borom kër maa ngi jëm barab sàngam. Ndax nag mën ngaa tàggoo géejawaay jàll yëmbal faatoo fa.
Cey.
Boobaa looy wax sa njaboot? Li tax jubal, dëggal, leeral, sellal am solo ba ci sa njaboot gi nga jur yow. Foo mën a jëm na nga wax sa njaboot ne ko barab sàngam laay def. Looy def na ko sa doom xam, ngir bu la ca bettee doo am kersa. Looy jëfandikoo rek na ko sa doom xam. Ndax nag boo nëbboo sa njaboot yow, ëllëg seen pas-pas dana teggeegu ci yow. Mi ngi mel ne nga toog ci sa ëtt di waxtaan ak sa famille, ñu woo la téléphone nga ne maa ngi Louga. Xam nga sa doom jàng na ci.
Waaw.
Te dañ ne doom bu jigéen jàngaanewul way juram mooy royukaayam.
Akay dëgg.
Moo tax ndigal am solo. Ndigal nag boo ko nàmpee dund ko ci yoonu murit bi, xool ci Seex Muhammadul Muntaxa ni mu toppee woon ay magam. Ku fi ñëw rek topp na la liggéeyal la.
Barki Cheikhul Khadim.
Ku fi ñëw topp na la liggéeyal la, te nit ñi mas koo bàyyi xel. Te xamul woon ne sax nee na lii dina ko dal. Te barki démb mi ngi wax ne bëgg Sëriñ Tuubaa day moo gën bëgg àddina ak li ci biiram.
Barki Cheikhul Khadim.
Ndam li gën a rëy mooy bëgg Sëñ Tuubaa nangul Seex Ibra. Ndax mën ngaa bëgg Sëñ Tuubaa di xalaat Cheikh Ibra Fall mooy kan. Ndax nag dafa naqaree xam.
Neexut.
Ab Baay Faal neexut a doon. Ndax li tax neexut a doon mooy mën ngaa bëgg sëñ bi waaye nga umpule Cheikh Ibra Fall ba doo ko dund.
Ak ndimbal dëgg ci.
Kon boo umpulee Cheikh Ibra Fall umpule nga maam Seynabou Ndiaye. Kon ndigal lu am solo la. Ndigal nag jëfe sa soo ko defee mën na laa jëme fu baax ëllëg. Xanaa xamoon ne soxna maam say sa borom kër wala sa waajur wala ku la mag mën na laa digal dara sax donte neexu la nga jëf ko am ca ndam.
Dëgg la.
Ndax dangaa jëfe kilifteef. Te ku amul wéeruwaay am kilifaay li am solo. Soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomba ba max.
Dëgg la.
Sëñ Bay Jaxate ko wax.
Ca Yàlla.
Delluwaat ne ab murit day mel ni dërëm. Dërëm du wax ne may ma, dërëm du wax ne jaay ma, dërëm du wax ne mënuma. Dërëm rekk a selluk taalube. Du la sonal, du la lëjal, dalay fajal ak a fegal say aajo kii dib taalube.
Cey.
Kon xam nga ne dërëm daa ne nemm, ndax xam ne xamoo lu ma yor man. Te mi ngi ne nemm.
Dëgg la.
Te moo ne foo jëm moo la fa jëmale.
Dëgg la de.
Dërëm taalube day mel ni dërëm. Ndax nag ab néew buñ ko doon sang tey du xalaat fu ñu koy sang ak ku koy jàpp. Te yaa ngi romb nit sax xeeb ko nag, doo ko teg fenn, ëllëg mooy jàpp sag jaat. Te almawtu yaati baxtatan wa xabla sunduxul amal, dee day ñëw di bette. Moo tax bul xeeb nit ciy sagar, bul xeeb nit ci ñàkk. Jamono bii nag ku ñàkk amoo yaay ki yées, ndax amoo loo joxe.
Billaahi.
Waaye ku am loo bon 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 yaay ki baax. Kon war nañoo ràññetle Gën ak baax. Baax goo gis na gën da caa gën. Sëñ Bamba daa gën Seex Rafaal raw. Sëñ Bamba daa gën maam Seex Rafaal raw. Moo tax murit yi nangul Cheikh Ibra di safu Baay Faal, murit yaa ngoogee.
Moo tax jamono ji ak fi mu toll ak yoon bi ni mu mel, ñi nga xamante ni dañ cee sóobu, maanaam loolu la ñu réere. Maanaam dañoo foogoon ni dañoo teg ni maanaam yoon wi dafa baaxoo maanaam solo wala yenn yi ciy xew. Boo soloo ba rafet rek, takku ba rafet, nga wane nga ni yow Baay Faal nga. Ñu ne diw moo baax, moo gën. Waaye amaana kiy sol sa ak sagaram, boo jotaayoog moom mën na laa dimbali ci sa bopp, maanaam liy génn ci moom di ñëw ci yow ngir liggéeyal sëriñ bi képp ko ñor.
Jërëjëf.
Jamono jii dañuy jaawale loolu bu baax a baax a baax, rawatina sunu mbokk soxna yi, ndax ku nu gis dañuy bëgg a juux ci yow, ku nu gis dañuy bëgg a dugg ci yow.
Ja mooy li ma la wax. Ok.
Waaye képp koo xamante ni danga am ndimbal di root ci soxna yi, di dox ci ñoom guddi ak bëccëg, doo leen umpale benn yoon. Fu ñu foo toll yaa ngi nekk ci ñoom, di gëstu seeni mbir, di tarbiya seeni mbir, di ci topp. Daanaka dama jàpp ni jëmm yooyu doo ko mën a réere, doo mën a jaawatle ki nga xamante ni da koy mbubboo ak ki nga xam ne da koo doon.
Da koo sangoo mbaa mu naan ko. Maanaam nga complexe tey nii nga solo, dañuy wax ne yow danga daan ay sax dangaa gaaf ay gaaf wala lu muy muuru. Man gis naa koo xam ne dafa sëyi ci kër, goro bu góor ba ne ko muuraay gi day deñ ndax sama doom doo ko rey te yaay Faal la rek. Mu metti lool, mu ne ko nag kon nañ ma jéggal ma dem te yàggu fa dara, ndax man dara du dox sama diggante ak Sëñ Tuubaa te nii laa mas di def.
Cey, loolu de mooy ak jaayante.
Am na ba tey, am na ba tey, te Sëriñ Tuubaa moo wax ne képp koo xam ne baax dalaa te àndal ak ku baax. Fa kullu man baadara waxtu sigari ilal huda istaraxa waxtul kibari.
Cey,
Ana kan mooy def grand place? Wala zimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ilal huda xaayida wa xaayida. Ca tazawudu sixaar, tazawudu sixaar buñ ko ubbi woon rek ndaw ñu bari dinañ ci jàng lu baree baree bari. Benn pomme de terre bu nëb, soxna maam say, boo ko jëloon dugal ko ci saaku léegi, bu yàggee yépp nëb.
yëpp billaahi.
Ku baax te àndal ak ku baax, ku bon te àndal ak ku bon, soo yàggee mel ni moom.
Dëgg la.
Complexe nag ak jaayuk tubaab, te ñun duñu ay tubaab, ay nit ñu ñuul la, nègre lan, te nègre gi ñu doon nan ci fier, ndax der bu ñuul moo dagg suñu buumu njaam muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Déedéet. Barki Cheikhul Khadim.
Tey suñu buumu njaam bu daggul woon, tubaab yi dañ leen dañuy jaay ba tey, dañuy jàpp di jaay. Daan nga gis ku sonn jaay doomam, wala mu jaay baayam, wala mu jaay ndeyam. Sëñ Tuubaa tax kenn ñemeetu ko, ndax ku ànd ak say noon ñu di la yóbbu ne dañ lay sànki, nga dem naan ñaan tàllal leen ma ñaanal leen, kon mbër ma fa mu jëm ñeme na fa, bu demee ca làmb ja dee du ma daan.
Barki Cheikhul
Looloo dal Sëñ Tuubaa keroog ban koy yóbbu teg ko mu teg tànkam ci buntu Kabla Pays la jàkkaarloog maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, borom Daaru Muxti ak sëñ Manumbe gaaña, ni leen tàllal leen seen loxo ma ñaanal leen, maa ngi liggéey damay delsi. Waa kuy dem nag di ànd ak say noon di wax tàllal leen ma ñaanal leen, newoo ñaanal leen ma, ñeme nga fa nga jëm.
Barki Cheikhul Khadim, waaw, wér na de. Mbokki taalibe yi ñuy seetaan, waxtaan wi ni mu amee solo ak ni mu jëmee ci soxna yi. Waxtaan wi ni mu amee solo ak ni nga xamante ni daa jëm ci soxna yi, soxna yi di ci root bu baax a baax. Sant nañ ci bu wér a wér. Daanaka émission bi nag li ci des moom daa bëreetul, waaye buñ sanoon dañ koy wëyale rek sunu mbokk soxna yi di ñu dégg te di root ci jëmm ji bu baax. Jëmm ji nag mooy soxna Kiné Saliou Mbacke, moom mi nga xamante ni daa dëgmal Serigne Saliou te bëgg ko te di ko liggéeyal ba tey tur wi nga xamante ni ak jagle la. Waaye mu doon soxna su gëstu, soxna soo xamante ni dëgmalu lu dul Cheikhul Khadim al Moussa yaakaari jaam ñi ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, waaye dëgmalu lu dul soxna yu baax yi. Moo taxoon tey ñu dalal ko ci ëttu maam Seynabou Ndiaye ngir mu waxtaanal ñu ci soxna yu baax yi. Waaye fi ñuy tëjee rek mooy soxna yi nga xamante ni ñoo ñëw ci yoon wi, ñoo bëgg a ñëw ci yoon wi, te maanaam li nga xamante ni xamuñu ko bu baax a baax. Waaye soxna yi nga xam ne ñoo bëgg a dugg, dama bëgg nga wax ak ñoom, ñambaas ci ñoom tuuti rek ngir ñu am ak ndimbal.
Waaw, soxna yooyu dañuy bañ a complexe rek te doon ko oyof rek, ndax oyof moom dañ koo taamu ci mbaxana, waaye ci nit la jekk.
Cey.
Te lu rëy diis, te boo diisee dékk, waaye boo woyofee bëgg lu baax te loo ba gis ku baax nga roy ca moom, te bañ a complexe, tey laaj loo xamut, tey jëfe ndigal, te boole ci fonk sa ñaari waajur, ndax àjjanaa ngi ci suufu ndëggu ndey yi.
Cey.
Munoo ne damaa bëgg soxna Jaara, damaa bëgg maam Seynabou Njaay, Te complexe ci sa waajur ngir dafa ñàkk wala dafa laago wala dafa ñaaw wala dafa def nangam. Rusoo ne sa yaay fekk yaay jàmbur nga ne mooy sa yaay. Kon nag maa ngi baalu ñëpp àq, di leen baal àq, di ñaan sunu borom sama sang ba Cheikh Saliou Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te yàggal fi njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Cheikh Muntaxa sunu sang bii, sunu sag bii, sunu ferte borom mbég mi, yal na fi yàgg lool, yàgg fekk Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moom la Yàlla teg ci boppu maam Cheikh Ibrahima Fall te mu nangu ndigal lool te kenn mësu koo séen ci lu yàllay tere. Yal na fi yàgg lool ak njabootu Cheikh Ibra gépp, murit yëpp yal na nu am jàmm. Ku nekk ci ndaw di dox, Yàlla boo fakkastalu, Yàlla boo daanu. Yal na nu Yàlla musal ci accident làmmiñ ak jëmm ak melo ak doxiin. Yal na nu sëriñ bi dimbalil boppam, téyal nu boppam ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sant nañ bu baax, sant nañ loolu sax, ndax waxtaan wi daa am solo, rawatina ci jamono ji nga xamante ne ci lañ nekkee soxna yi. Di soñ suñu mbokk soxna yi rek ñu gën a góorgóorluwaat, gën a takkaat laxasaay, ndax daara joo dem, barab boo dem, ay soxna nekk fa ak ay góor Yàlla. Soo fa ñëwee laajte, dañ naan la soxna yee fi gën a doon ay jàmbaar, ngir yàgg nañoo xare, yàgg nañoo jaayante. Kon sant nañ ci bu baax nag. Lépp loo xamante ni nag, comme ni ko soxna Kiné waxee, daa doon lu jubadi wala ak dëng lu dëng, nan jàpp ni matadik doomu aadama la rek, ndax buñ matoon daanaka yooyu yëpp du ci am. Suñu borom képp a mat, waaye lépp loo xam ne jub na fi rek, mbirum soxna si la, mbirum soxna maam Seynabou Ndiaye. Waaye mu may ñu topp rek ak dégg lépp loo xamante dañ koy wax soxna yooyu, mu doon lu ñu bëgg, waaye mu doon lu ñu nangu. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Jaaraama Ndey Seynabu Njaay di soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa Njare Njaay, saw nga ñi rot na yaa texe.